Ci seen loxo. Wa amma man dunahuma min ahli inkaari fa aktaruhum yactamiduna ala tasaamuci. Ba tey mu ne ñi ñeneen ñi nag ñiy weddi ñoom te amuñ sax bagage ñe la ñoom dégg naa dégg naa rek la, alladi la asla lahu kama sabaxa, dégg naa dégg naa, on a dit, on a dit, bu amut benn cosaan. Wa akyasuhum alladi yactamidu fi inkaarihi ala qawlihi kama naarifu sayidi fulaan walam yakun haka kunna la kay wa kunna. Mu ne ki ci gën a yeewu daal muus mooy ki lay wax ne ñun xamoon nañ sëriñ diw te nekkutoon ci lu mel nii. Mu ne mooy lay wi ci gën a jub. Yaani anna rajulan munkara alayhi lam yakun ka sayidi fulaan. Te loolu mooy maanaam ki ñuy weddi di ko linkaan ni maam daal niroowul ak sëriñ fulaan mi fi nekkoon diw. Walam yadri anna zahra alwaanun wa linnaxli sinwaanun wa gayru sinwaan tusqa bi maa'in waxidin wa nufaddilu baadaha ala baadin fi lukuli. Mu ne kat kuy wax loolu dafa xamul ne ab tool, ab jardin, fleur yi mën nañu bañ a bokki melo wala xet. Ak itam garabu tàndarma mën naa am ay cégg yoo xam ne dañuy àndandoo, yeneen yi beru. Bu Yàlla bokkuñ sax caf nga te nag menn ndoxay taw, waaye nag Yàllaay dàqal doom bu ko neex mu gën a neex ba ca des. Maanaam alfadlu bi yadillahi yuti man yashaa'u daal. Mu ne nag inna fi dalika, Yàlla ne la ayatin li qawmin yaqiluun, ay signe yooyu xam ne borom xel bu ko gis mën nga cee jàngee. Wa qad daxaltu maa cheikh radiallahu anhu ila bustaanin fi fasli rabi. Mu ne ko mus naa ànd ak sëriñam ci benn tool boo xam ne bii boobu lolli la. Fa nadara ila ixtilaafi azhaarihi wa anwaarihi saatan. Mu ne sëriñ bi xool fleur yi ni ñu mel, mu di ko xool ab diir. Summa rafa rasahu ilayya wa qaal, mu ne après mu xool ma ne ma: man araada an yaarifa ixtilaafa al awliyaai wa tabaayunahum fi lmaqaamaati wal axwaali maa kawnihim ala hudan wa sawaabin wa xalaawatihim fi qulubi nnaasi falyandur ila ixtilaafi hadihi al anwaar wal azhaar maa xalaawatiha fi lqulub. Mu ne ko nag ba mu xoolee fleur yi, anwaar foofu du leer, waaye jamu nawr la, maanaam fleur yi ni mel yëpp ak wuute nañ melo, mais yëpp neex nañ nit ñi. Mu ne boo bëggee xam ni wàllu yi wuutee ay axwaal su terewul nit ñi soppi leen, xoolal fleur yi ndax nga jàngee ko ci. Man araada an yaarifa ixtilaafa al awliyaai wa tabaayunahum, du wa tabaanihim de, wa tabaayunahum fi lmaqaamaati wal axwaali maa kawnihim ala hudan wa sawaabin wa xalaawatihim fi qulubi nnaasi falyandur ila ixtilaafi hadihi al anwaari wal azhaari maa xalaawatiha fi lqulub. Fa in kaana qawluhu inna sayidi fulanan alladi arafnaahu lam yakun hakada xasran li rahmatillahi fi lwaliyi alladi arafahu faqad xajjara waasian. Bi waa ji waxee ne sëriñ mi xamoon ñun melutoon nii, nekkutoon ci lii waa ji nekk, su ci jubloo yemale may Yàlla yi kampe ko fenn, su boobaa kon xatal na lu yaatu. Jumle ji yonent ko waxoon benn waay ay sam ñëw ci kanam yonent ne: allahuma irhamni warham Muhammadan wala tarham maana ahadan. Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan yow borom tur yu sell yi ak melo yu rafet yi, Yàlla nag ma yërëm, yërëm Muhammadan, boppam sax la njëkk wax, te bu ci boole kenn nag. Yonent ne ko xajarta waasian,